Peut-être comme émission bi, comme ni ngeen ko waxee, samedi bu nekk rek.
Te wàccul foo xam ne nii n'importe où la de, Guinée Bissau.
Waaw, Guinée Bissau.
Waaw.
D'accord. Papa, sànq say biir wax da nga wax lu am solo ne artiste nga ak comédien. Des fois nit ñi dañuy jaawale maanaam ak acteur.
Comédien ak acteur. Waaw.
D'accord. Bi nga xamante ni wax nañ ko, dafa am benn série, du ñàkk tamit bu ñu toogee ak yow ñu laaj la ko ak li nga xamante ni def nga ko ci wàllu théâtre. Mu tudd Bété Bété. Ñu gis maanaam ñi yeete ci wàllu géer ak ñeeño. Ñu gis Soumboulou am ci kàddu yi mu ci yëkkati, dem ba ni ñeeño Xaraamata Njaay bi, nga baal ma aussi ci wax ji, mu def coow. En tant que acteur yàgg g théâtre di ñu bégal, ban jàngat aussi nga ko gisee?
Waaw, xam nga Soumboulou déjà artiste la, Yàlla ko jox li mu yore, mu di ko jëfandikoo ci liggéey bi nga xam ne nii moo ñu boole. Musu cee wax lu bon, mu cee def lu ñaaw. Alors doon na koo xam ne nii li muy def ak li muy wax yépp lu mu mën la en tant que jigéen. Donc mais parce que dañu public bi ñuy amanteel affaire dafa nekkul public boo xam ne nii yeewu nañ ci li ñuy def.
D'accord.
Parce que ñoom lépp loo xam ni def nañ ko, danañ ci indi critique boo xam ne day jéggi dayoo.
Waaw.
Mais daf ma leer ni ci déggin wi lañ ko jugé.
Waaw, parce que ku nekk ñu ngi ci génn di wax, waaw.
Mais Soumboulou balaa nga koy xam nga dem ba këram. Sequl ak kenn xaar ma Yàlla.
Dëgg la.
Yabul nit ñi. Ku ñu yar la. Dafa nekk ni film boo koy joué. Parce que li ñuy def dafa jegewoo film.
Waaw.
Donc la ñu may ci film ji di ko jëfandikoo. Donc noonu lañ ko may, c'est la même chose li muy def.
D'accord.
Léegi bu fekkee ne critique yi ñëw nañ, dañ koy juger comme su fekkee ni dañ koy teqale rôle bi nga xam ne moo ngi koy jouer ak ci film bi.
Waaw. Si.
Duñ dégg ñu film bi de. Dañuy juger naan reewandeem yaruwul ak nangam nangam, pourquoi ñuy wax lii waruñu wax.
Loolu rek la. D'accord, warul woon wax ñii. Waaw, parce que am na ñu ko génn tontu. Waaw.
Waaw, mais xam nga wax ju ne boo ko bëggee tontu wala di gëstu di seet ak yooyu, man j'aurais préféré lu mu ci bëgg a wax, junj doy na borom xel, ñu jël système boobu.
Te lu mu jee tax vraiment papa dafa am fii ci li nga xamante ni moom mooy ci dëkk bi.
Mais am na fii, kenn weddiwu ko.
Waaw. D'accord.
Mais lu gis ci àddina ak nañ koy waxee, comme ñun suñu waxu film ba léegi public bi ñu nekkal comprendre wuñ ko, te dañ lay juger ak di la atte noo xam ne nii du yoon.
Nit ñi comprendre ko. Waaw. Day naqari. Si.
Parce que dañ lay génne ci ni yow joué too film, mais dañ koy dëkkal ci fi nga xam ne moo gën a sori ci yow, mooy reewane.
D'accord.
Reewane nag ci jikko lay nekk. Bon, nit ñi nañ ko génne ci loolu nga xam ne du jikkoom.
D'accord.
Mais dafa nekk ni lu muy interpréter la, bëgg ko defee comme nit ñi dans leur vie courante ni ñu koy defee. Loolu ayul. Loolu buñ ko ci condamné, buñ ko dugalee ci aspect ni di doon jouer film, te ci film bi exigence su dialogue bi loolu la, mais noonu la ko mën defee. Moo tax man su ma demee bay jouer ci yenn yi, dégg nga, su ma kàllaama dinaa ko seet lool. Parce que dama naan culture bi mu nga xam ne nii moom lañ ma dugal, parce que loolu yëpp mi ngi bokk ci culture.
Di nga xool naka ngay wax, waaw.
Doonul culture yi ñi nga xam ne nii ñoom laay jëflanteel, bëgg leen junj, bëgg leen wax.
Jee. Waaw.
Mais dinaa wut kàddu goo xam ne mooy gën a yiw peut-être. Waaw, te yow ba léegi waxagoo mu ban kàddu la wax ba mu naq leen, naqari leen.
Dene waa lu mu wax mooy dene ñeeño Xaraamata Njaay, parce que dafa mel ni dafa géer la ak ñi nga xamante ne ñooy ñeeño, xeebeel am foofu quoi, moom moo tax mu waxee loolu, mais théâtre la. Léegi nag bu mu ko waxee nag ci la coow li bari.
Waaw, aywa mooy ña nga xam ne nii ñoo seq, maanaam ñoom ñi ngi ko nattee ci mbiru xeet.
Waaw. Waaw.
Daal di ñu Soumboulou daal daf ñoo xas, daf ñoo tuutil, ah parce que lii moo ko tey, noonu la, noonu lañ koy jëlee.
Dañoo xeeb, waaw, parce que gis nañ ñu def sorte bi ci, waaw. Noonu la si.
Vraiment bëgg ko ñoom dëppal dëkkal ko moom ci xolam, daal ne daf ñu war a respecter.
Tout à fait. Dëgg la.
Lii du affaire film rek, parce que noonu la ko waxee neneen. Ma di leen xamal ne am na yoo xam ne moo gën a pire, ñu dégg ko fii. Mu am yeneen i kuréel yu Yoo xam ne nii wax nañ ko fi.
Waaw.
Te je sais que ni dañ koy bàyyi mu jàll.
Waaw.
Boo demee Assemblée nationale déjà moo gën a pire.
Waaw.
Nga xam ne dañ fay saaga, ñuy génne jaasi, ñiy def yeneen ak yeneen ak yeneen. Man assemblée sax dama ko xool, xamatuma lu muy nuru.
D'accord.
Parce que dañuy fàtte ni nous sommes un peuple et nous cherchons un but, mais dans la foi.
D'accord.
Ci ngëm-ngëm. Ñett yooyu rek, comme ni ko fi Baye Senghor tëraloon. Je pense que buñ ko xalaatee, lépp loo xam ne jëm na ci mbiru waaso, dañ koy dindi teg ko fale, indi loo xam ne dana dëppook moom. Mais tout simplement c'est pas blessant, parce que ñi ñàkk a ñeeño dañ koy jël dóor ko xàng ci taabal ji. Te wax ju sorewul la. Buñ ko waree jëlee ne film lay joué, te ne film ba demee xëy na moo yóbbu coow li noonu.
Fu mu yegg
wala ñi ko encadré bokk ña nga xam ne nii, wala ka nga xam ne nii moo bind film bi. Dégg nga, moo ko duppee noonu. Mais donc kon ñoom ñeeñoo xaramati njaay boobu, yal na ma Yàlla baal sax ci ma koy jaar.
Mais est-ce que tamit papa, langage yooyu tamit di ko wax, est-ce que jar na nga xëy wax nit ñi di ko dégg?
Dëggu li ma la wax. Boo
Buñ demee ba ci biir, gis nañ tamit kenn ki nga xamante ni Ndeye Ndiaye ci série bi la bokk, dégg lu mu wax moom it, nee na ñeeño bu toogee ci kaw lalu géer bu ëmbee day tuuru. Dafa mel ni wax yooyu tamit, est-ce que mënuñu ko xoolaat pour mu gën a rafet?
Waaw, man su ma doon ñoom, loolu lu may seetaat la.
Waaw. Waaw.
Parce que du ne ni maa ngi nekk di jouer lii rek comme nii la demee.
Waaw.
En réalité loolu lay génne. Natt ko ci man bi may jouer góor jigéen.
Waaw.
Ya ma doon def yëpp.
Waaw.
Mais ñi nga xam ne nii ñooy góor jigéen, am na ci koo xam ne nii dafa jaar sama kër, fekk fa sama jabar.
Waaw.
Mu ne ko sa jëkkër day démb daf ñoo may succès. Xoolal interprétation boobu.
Ah bon?
Te man dama doon condamner le fait que góor jigéen vraiment góor yi ñi nga xam ne nii dañ leen yar. Milieu yar nag dafa am milieu boo dafa am milieu Milieu boo xam ne nii bu am solo la ci góor.
Hmm. Milieu.
Bu fa nekkul rek day jël manière u jigéen, surtout mu yaroo ci biir jigéen.
De D'accord.
Dañ ko day jël manière yeeg ak yooyu, parce que l'homme ne représente que son environnement.
D'accord.
Donc loolu buñ ko jëlee foofu du leen metti. Mën nañ ko sax bàyyi noonu. Daan na xëy na da doon jouer.
Waaw.
Mais bu ma doon ñoom it di may jouer, xam ne bu naree génn, parce que wax ji dégg ko rek, peut-être du neex ñi nga xam ne nii ay ñeeño la.
Waaw. Si, si. Si si.
Wala am na yenn nit ñoo xam ne ni dañ ko dëkkal foo xam ne moom sax dëkku fa. Lu nekk nañ ko yekk.
D'accord.
Mais looloo tax ñu war a def attention ci kàddu yi, ci nekkin yi, ci yooyu ñu seet na mu gën a yiw, ñu joxe ko noonu.
Waaw. Ñu teg ko.
Te Yàlla rek a tax may wax de. Déggoo ci waxee benn yoon boo xam ne sikkal naa ko wala ma jox ñooy ñi raison.
Si si. Sikkal naa waawe.
Bien au contraire, damay défendre corporation bi parce que ci la nekk.
D'accord.
Mais nag il faut faire très attention.
D'accord.
Par exemple wax ji dañ ko waroon togg neneen wala toggin wax. Toggin wax ji ñu darajaal ko sax tuuti.
D'accord.
Wala ñu waxee ko neneen noo xam ne nii la ñu bëgg a wax mu ngi ci biir.
Te du am ñu laal.
Mais dootul noonu nga xam ne nii dafay nuru xas wala tuutil leen wala sawal leen.
D'accord. Wala
Ñun ñu bokk ci métier bi ñëpp, billaahi wallahi taalaahi, loolu taxul ñu jóg. Liñ tax a jóg mooy histoire bi nga xam ne nii ñàkku fi am. Ah, am na fi te buñ ci duggee du ko feeñal. Du dara lu mooy gën a yee société bi nga xam ni moom la. C'est une façon de participer à l'éducation de son peuple et de son pays.
D'accord.
Donc ministère de l'éducation rek doyul, ministère de la culture doyul. Gis nga capacité fonctionnement culture ak éducation dafa am solo ci réew ba nga xam ne nii lépp luñ ciy def te mu méngoog moom wala mu jëm fa, war nañ ko seetaan.
D'accord papa, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax comme ni ma ko waxee.